Mag ñi ñu am kenn amuleen. Moo tax loolu mu wax ni nit ñi dañuy tooñe làmmiñ, te ragal naa bés géej gi mer rekk wan na Cap Vert. Dafa am ku ma ci bind lettre ni ma Amadou Lamine Diène fu mu ko teg. Ma ni ko ci xadis. Ma ni ko ci xadis bu wér la ko teg. Ma ni ko gis nga, am na sax ku ko tudd koo xam ni du yonent bi, muy ku ñu wax Aflaatoon. Aflaatoon fay la suuf la, xam nga moom ngeen di wax Platon. Waaw, moom dafa wax ni, parce que yonent bi bokkul ak philosophe, parce que philosophe dafa wax lu bare tiire ci lu yamamaay. Yonent bi wax ñaari baat tiire ci lu matal àdduna. Waaw, bokkuñu, c'est pas la même chose. Aflaatoon dafa wax ni dafa am benn prêtre égyptien bu ko nettali benn histoire, ni ko dafa am benn site bu tudd Atlantide. Yàlla baaxal seen jaww, baaxal seen ndox, barkeel seen suuf, ñu topp ko ba tëxët, te tëxët te yées ci doomu aadama. Nee na koo dajeel rekk ma ngay tagg boppam: noo fi dàq ceebu jën, noo fi dàq baxa, noo fi dàq cuuraay, suñu jigéen ñoo fi dàq sañse, ñoo fi dàq fecc, ñoo fi dàq tëgg. Di ko def ba waa asamaan yëpp àndandoo ni Yàlla on en a assez, on en a assez. Mu yabal géej gi rek mu wan na ko. Ba léegi ñu ngi seet seen jeexit, kenn gisu ko. Kooku Aflaatoon moo ko nettali. Mais bu Amadou Lamine Diène bi moo ëpp importance, parce que dafa tegu ci xadis, te xadis la boo xam ne boo dul borom mantiq doo ko mën a xam mukk, parce que yonent bi dafa wax ni dëkk bu nga xam ni ña ca nekk dañuy takk seen ndey di tëdd ak ñoom tëraayu bànneex, nee na Yàlla toléré ko moo ko gën a yomb dëkk bu nga xam ni ña fa nekk dañuy ruur toolu gor. Te loolu boo dul borom mantiq doo ko firi mukk. Boo dul borom mantiq doo ko firi mukk. Dëkk bu nga xam ni góor ña ca ne dañuy takk seen yaay di sëy ak moom sëyu bànneex, yonent bi ni moom la Yàlla gën a man toléré dëkk bu nga xam ne ña fa ne dañuy ruur toolu gor. Seetal loolu, waaye boo ko tegee ci mantiq rek gis li yonent bi wax. Ndax nit ki tëdd ak ndeyam te ya tëraayu bànneex dafa am règle d'hygiène rek bu mu respecté wul. Waaw, dafa am règle d'hygiène bu mu respecté wul, bu mu ormalul. Waaw, règle à la fois morale s'il le faut, on peut dire ça, wala bu physique, ñaar yëpp am na ci. Ndax dañu ragal deret ja dara topp ko, wala dañuy ragal mu xëy ñàkk kersa. Te kooku garaaw na, mais am na lu ko gën a garaaw. Li ko gën a garaaw moom la yonent bi tudd foofu, mooy nit kuy ruur toolu liberté. Loolu boo ko bëggee firi ci mantiq, dangay dendale alal yi. Alal yi da nga leen di hiérarchiser, mais alal yépp dañu am sang. Seen sang mooy liberté.
Te yi ci des yépp, boo ci def usure, te mooy riba, boo ci def riba, dañuy seet naka la valeuru alal ja toll, noonu la ñuy jàppe riba bi. Mais ki nga xam ni dafay tëdd ak ndeyam tëraayu bànneex, dafa am règle d'hygiène rek bu mu ormaalul, te kooku bakkaar bi ci boppam lay yem. Mais ki nga xam ni dafa Yàlla daf ko xool mu dend ak nawleem, Yàlla may ko ci alal lu mu mayul nawle bi. Mi ngi dend ak nawleem, Yàlla may ko wéru yaram bu mu mayul nawle bi. Mi ngi dend ak nawleem, Yàlla may ko baat ci pénc mi bu mu mayul nawle bi. Te Yàlla moom mu wóor ko ni kii gënul nawle bi, te mu xañ ko ñett yi may ko kii. Kooku dëgg ci loolu. Xëy benn bés rekk sol baxam, jabar ji indi cuuraay suur ko, mu ndékki ndékkeem, walla bu dee sol costume ñu indil ko cravate am, jox ko eau de cologne bu légère. Mu jékki-jékki xaqataay mook jabar ji rekk ni ko: "Eh, gis nga diw tudd nit mara day tànn." Bu ko defee ñu joxe instruction ni yiw wuñ ko mas a dencal ci kaw asamaan nañ ko consigner pour faye ko gor googule mu dal ci kaw.